Salaamaaleykum mbokk yi, di leen nuyu, di leen ziar. Man la Pape Gora Fall, membre Académie Succès et Bonheur. Donc tey dañuy ñëw pour expliquer leen naka ngeen di def pour jënd gift code. Donc gift code nag mooy code cadeau en français, moyen de paiement la. Comme ça boo bëggee retirer sa xaalis, benn façon de paiement la, benn façon de retrait la. Donc bu dee da nga am koo xam ne dafa bëgg a jënd pack, moom daf lay jox somme valeur pack bi mu bëgg a jënd. Yow bu dee yor nga xaalis bu toll noonu ci sa solde du compte, nga mën koo jëndal benn gift code, mu doon code boo xam ne moom bu ko dugalee ci compte am rek daf koy mën a activer directement. Donc comme que compte bi am na plus de 113,96 euros, c'est-à-dire minimum bi pour jënd gift code 99 euros la, fii nii dinañ ci mën a jënd gift code. Donc pour jënd gift code bi, da ngay ñëw ci trois traits yi nekk ba ci kaw a kaw nii, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, nga dugg ci compte. Boo duggee ci compte, di nga gis ni code cadeau, bu dee ci anglais la nekk, gift code lay bind. Donc nga cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam rek, dina la won pack yi, façon pack yi am. Bu dee blanc nga bëgg a jënd, da ngay cliquer ci blanc, jël fii nombre bi nga bëgg a jënd, daal di bës obtenir le cadeau. Bu dee 5 nga bëgg a jënd, da ngay cliquer ci 5 bii nii, daal di bës obtenir code cadeau. Bu dee 10 noonu tamit. Ñi bëgg a jënd 5 wala 10, jëndandoo 5 wala 10, ñoom dañuy am réduction, c'est-à-dire entreprise bi daf lay may 5% yi bu dee 5 nga jëndandoo, mu may la 10% bu dee 10 nga jëndandoo. Donc pack yi ñooy nekk ni. Boo choisir pack bi nga bëgg a jël, daal di choisir nombre bi, bës obtenir le code cadeau. Donc bu dee tamit upgrade ngeen bëgg a nekk, bëgg a def, comme ça ngeen nekk ci weex bëgg a dem ci pack bu noir bi, wala ngeen nekk ci or bëgg a def titanium, da ngeen di ñëw ci mise à jour. Ñaari section la, da ngeen di gis fii paquet ak mise à jour. Nga cliquer ci mise à jour. Voilà, donc mi ngi nii, yii ñooy mise à jour yi. Léegi yow da ngay xool ci ban pack nga nekk ak fi nga bëgg a dem, nga choisir boobu. Comme bii nii, bu dee noir nga nekk bëgg a dem or, 500 euros la, nga cliquer ci kawam, daal di bës fii acheter le code cadeau de mise à niveau 500 euros. Donc boo jëndee cadeau bi ba pare, fii da lay afficher cadeau yi nga utiliser gul. Bi ngay njëkk a jot, section bi ngay njëkk a jot, da lay afficher cadeau yi nga utiliser gul. Donc cadeau bi nga jënd ci saa si foofu lay ñëw placé wu. Léegi boo ko bëggee jox nit ki pour mu activer compte am, da ngay copier code boobu, jox ko ko directement, moom dina mën a activer compte am. Donc yii nii ñooy cadeau yi nga utiliser ba pare. Comme ni ma leen ko waxee, ay genre code la. Donc code yi nii lay mel. Léegi boo cliquer pour copier code bi comme ni, nga envoyé ko ki nga ko bëgg a jox, mu valider pakam. Ok, merci beaucoup. J'espère que ne comprendre ngeen ni ngeen di jëndee gift code. À très bientôt.